Auzu billahi mina seytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fu waay mën a nekk, ñëw leen ziar, di leen ñaanal jàmm, gudd fan, wér, xéwal yaatu, defar àdduna ak alaxira, rawatina yéen ñi abonné ci Daaru Salaam Sifaaw. Di wax Daaru Salaam Sifaaw dana seet, bu la seetalee wax la sarax wala wax la sa càngaay, foo ma dem defi ko fa, nga dem defi ko fa. Lii nag day dox ci wërsëg, muy aaya bu ne ci suratu Sanre aaya 12. Maa ngi dañ ko daal liggéey di ko def ci seeni poset wala seeni kalpe pour seen am yomb, ak buñ jógee di wuti tamit lañuy wuti mu yomb ci wàllu wërsëg. Maa ngi tamit dañ daan def bu ñu amee mbubb bu bees, bu ñu amee mbubb bu bees, yére yu bees daal, maanaam nga jàng ko ñetti yoon moom aaya bi, nga daal di koy wol ci sa biir poos yi mbubb yooyee. Ci kàttan suñ borom tamit dana yombal am, dana yombal tamit xaalis di ca dugg. Te jamono bi moom jaxasoo na, te jamono bi tamit jamonoy xaalis la, jamono bi tamit jamonoy wuti la ngay wuti, suñ borom kàttanal la ko, yombalal la ko nag, daf cee baax. Te alxuraan nag lépp moom ñaan la, te ñaan gi ci nekk tamit lépp mën na koo saafara, ndax mooy saafara bépp jàngoro, mooy saafara bépp jafe-jafe. Kon aaya baa ngi nii: lahu maqaalidu samaawaati wal ardi yabsutu risqa liman yasaaw wa yaqdiru innahu bi kulli shay'in alimun. Lahu maqaalidu samaawaati wal ardi yabsutu risqa liman yasaaw wa yaqdiru innahu bi kulli shay'in alimun. Maa nga nekk nag ci suuratu Shu'ara aaya 12. Boo ko fa wëree da nga ko gis, da nga koy bind benn yoon nga def ko ci sa poset. Ci kàttanu suñu borom tabaaraka wa taala dana yombal la ngay wuti nga am ko ci kàttanu suñu borom, dana yombal tamit am ci kàttanu suñu borom tabaaraka wa taala. Kon ñoo ngi leen siyaar, leen ñaanal jàmm, gudd fan, wér, xéwal yaa defar àdduna ak àllaaxira. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.